Miñ wax ne ñooñu dañu ay murit toog fi di wax ne dañuy gis Yàlla. Sëñ Tuubaa mosta wax affaire gis Yàlla. Subhanallah, subhanallah. Sëriñ Tuubaa bind na benn téere bu ñu tuddee Munawwiru Sudur. Xam ngeen li sëriñ bi wax ci téere bi? Dafa wax ne fa kullu man raa siwa llahi ahad fa ay shay'in fa huwa murtadin jihad. Ay alquran bi la woy mu ne gannaaw Yàlla wax na ne mooy ki njëkk, mooy ki feeñ, mooy ki nëbb. Sëñ Tuubaa ne ku xool bépp mbir gis ko te gisoo Yàlla, mu ne génn nga ci jullit ñi. Waxu nekkatoo murit de, waxu nekkatoo tijaan de, dafa ne génn nga ci jullit ñi, nekkatoo jullit. Fa kullu man raa siwa llahi ahad fa ay shay'in fa huwa murtadin jihad. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku xool bépp mbir gis ko te gisoo Yàlla, nee na ci jamono boobu nga toll nga xam ne gisoo sa borom, nee na génn nga ci jullit ñi, nekkatoo jullit ci jamono boobu nga toll. Te mbokk jullit ñi, baatu jàkk, baatu jàkk, xanaa nit ñi de xamul baatu jàkk ci wolof. Kii dugg jàkk te xam ci wolof li nekk jàkk, su waxee ne Yàlla duñ ko gis, juum na de, wax na wax bu rëy de. Jàkka ci baatu wolof, ci ku dégg wolof, jàkka mooy loo janoo ne maa ngi ne jàkk ak moom, maa ngi janoo ak moom, loolu ci baatu wolof. Kan nga janoo ci biir jàkka ji? Du sa bopp de. Koo janoo ci biir jàkka ji? Yàlla rek nga war a jàkkaloo ci biir jàkka ji. Ku gisut sa borom ci biir jàkka ji nag, loo gisat rek seytaane la te yow lay topp. Baatu jàkk laa wax de. Buñ firi woon baatu jàkk rek ci kalaamay wolof, mooy nit ku jàkkaloo borom dong moo koy wax. Yow mi wax ne Yàlla duñ ko gis, bul waxati jàkk kon. Jàkk ci baatu wolof de mooy loo janoo moom nga koy wax. Jàkk, maa ngi ne jàkk moom. Ñu ne loolu lan mu ne jàkk ji masjid la, néegu Yàlla la. Déedéet, ci sharia néegu Yàlla la, wante ci aqiqa loolu bokkul ak néegu Yàlla. Fu ñuy tuddee Yàlla la. Néegu Yàlla nan lay daanoo ci koñ? Nit ñi jox xëy, néegu Yàlla bi daanoo na, nit ñi dem xëy, nit ñee ko tabax dafa tuddee Yàlla. Néegu Yàlla su daanoo kenn du xëy. Néegu Yàlla mooy jëmmu doomu aadama. Moo tax su néegu Yàlla daanoo sa kër, nga bind sa waa dëkk, sa waa bureau wala sa waa service fu mu mën a doon, nga ne leen man kat mënumaa xëy si. Ñu ne lu tax? Ñu ne damaa am ku décédé, am naa koo xam ne dafa gaañu. Loolu mooy néegu Yàlla, su daanoo kenn dootul dem. Ndax Yàlla it loolu la wax, maa leen gën a jig seen buumu xel yi. Moo tax su jëmmu doomu aadama tëddee rek, néegu Yàlla tëdd na. Su génnee àdduna rek, néegu Yàlla génn àdduna. Loolu mooy néegu Yàlla. Sëriñ bi waxaat ci tere bu ñu xuqal bu kaw ne nitu Yàlla yi yaboo bi aynil qalbi raynan qad yudannisuhu mahal muqasili an saw bi najasati ulaika al qawmi la yasqa jalisuhum wa is yaksibuna muridina saadati. Sëñ Tuubaa ne nitu Yàlla yi foo leen fekk dañuy raxas seen xol ak taalibe boo xam ne tilim yàqoon na seen xol, comme ni ngay amee yére bu sobewu, ni ngay jëlee yére gi jox ko jongama gi, ni mu koy foote ba mu set wecc. Sëñ Tuubaa ne noonu la ñuy foote seen xol ak taalibe yi. Mu ne ñooñu nag képp kuy toogaal ak ñoom doo taxee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is yaksibuuna muridina saadaati, dañ lay fagandikul texe ëllëg. Moo tax bu waa ji ne nit mënta yóbbu nit aljanna, amul benn sëriñ bu mën a yóbbu nit aljanna. Dafa juum. Cheikh Bakar mu ne ñooñu dañ juum de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dañ waroon wax ne sëriñ yi moomuñu aljanna, waaye aljanna ku fa dem sëriñ moo la fa yóbbu. Mel ni waa ji dafay am tontu ne kon loo moomut noo fay yóbboo ne njuumte la. Chauffeur bi moomut Dakar, waaye soo ñëwee Dakar chauffeur bee la fi indi, mais moomut Dakar nag, mais nag soo ñëwee Dakar moo la fi indi. Aviateur bi moomut Makka, moomut Paris, moomut Amérique, wante nag soo demee Amérique aviateur bi moo la yóbbu. Mu ne kon sëriñ bi de moomul aljanna, waaye ku dem aljanna moo la fa yóbbu. Lu tax?
Dugg aljanna. Kon ku xam Yàlla, sëriñ a tax. Ku jàng Alquran, sëriñ a tax. Ku xam ni ngay jullee, sëriñ a tax. Kon soo muccee, sëriñ la, waaye soo réeree, sëriñ la. Ndax sëriñ gi ne jum toog ne la Yàlla duñ ko xam, te yow xam Yàlla moo taxoon nga ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne la Yàlla duñ ko xam, xarit dafa des. Sëriñ nag duñ ko toppee askan, duñ ko toppee aw xeet. Sëriñ ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na sëriñ mooy siraajan muniiran, lamp buy leeral. Te xam ngeen ne Alaaji Maalik loolu la fi nekkoon, leeralal nit ñi péeb Yàlla bi. Imaamu Laay loolu la fi nekkoon, Abu Xaadir loolu la fi nekkoon. Moo xanaa duñ yeewu am xel. Lan moo tax jàngkat yi jàng ba pare ànd ak seen téere yi ñëw ci Sëñ Tuubaa? Lan moo tax jàngkat yi jàng ba pare ànd ak seen téere yi ñëw ci Alaaji Maalik? Lan moo tax jàngkat yi jàng ba pare ànd ak seen téere yi ñëw ci Imaamu Laay? Lan moo tax jàngkat yi jàng ba pare ànd ak seen téere yi ñëw ci Njàmmi Daaru mii? Su fekkoon lu ñuy jàng ci kayit la, suñ jàngee xam ko. Maa ngi wax ak benn mbokk mu ne xam-xam bi jëriñ dëgg, kenn du ko am dara mu nekk ne da ngaa jàng, soo jàngut doo ko am. Ma ne man de gis naa ci Alquran xam-xam boo xam ne borom bi nee na njàng du ko may, dafay xool ku ko soob rek mu jox. Yàlla dafa wax ci Alquran ne man maa moom hikma. Hikma nag ku ma ko jox, jox naa la yiw rëy, waaye ku ma soob rek laa koy jox nag. Lu mu ci teg ba muy jeexal aaya ba ne du ma ko jox mukk lu du borom xel yi laa koy jox. Wa maa yazakkaru illaa ulul albaab, borom xel yi rek laay jox loolu. Kon nu muy demee? Gis naa benn laaya ci Alquran, Yàlla wax na ci Alquran ne suratu Jinn 25 aaya, xaalamul xaybi falaa yuzhiru alaa xaybi ahadan, kenn xamut xaybi ku dul man. Kon seen mbokk mi li mu leen ooy leer amu ci ne kenn xamut xaybi ku dul man. Ci 25 aaya, 26 aaya mu wax ne illaa man irtadaa min rasulin, ndara ñi nga xam ne dama leen gërëm ñu tukkee ci sama yonent yi, ñooñu de dinaa leen xamal xayb. Ñi ma gërëm la wax de, waxut ñi ma jàngal de, ñi ma gërëm la wax. Su waxoon ñi ma jàngal nga ne ñi jàngal la wax, mais daf na ñi ma gërëm lay xamal xaybu, te xaybu mooy tax nit ki àgg ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa doon wax mu ne jàng dégg moo ko ëpp doole. Soo jàngee te déggoo doo dem, te dégg àgg moo la koy may, àgg rek moo la koy may. Kon nag ñi ne gisuñ benn baat bu wéral ci Alquran Yàlla wax taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni, gisuñ ba hadis boobu, gisuñ fenn fu mu wéree. Ma ne hadis de suñ ko werantee, bu ci Yàlla waxee hadis boobu la ñuy jëfandikoo. Dafa am benn mbokk ci étudiants yi, am benn taalibe buy jàng ci école, mu ne yéen yéenay taalibe sang ñaan yi wax ne da ngeen xam Yàlla. Kooku ne ko waaw. Mu bind benn lettre ne ko waxal ma ko mu indi ma benn hadis wala benn aaya ci Alquran, hadis bu wér. Alquran moom sax jarul wax, amu ci. Hadis bu wér rek na ma ko indil bu indi xam Yàlla. Mu yónnee ma lettre bi. Bi mu agsee ma ne ko tourné lettre bi, du ma ut beneen. Tourné lettre bi. Soo demee ne ko na dem ci sooratu Muhammad. Sooratu Muhammad su ci àggee mu ngi ne 10 aaya ak 9 aaya sooratu Muhammad, mooy 19 aaya sooratu Muhammad. Wax ko ne sëriñ bi nee na na nga seet baatu fahlam ci baatu arab lan lay tekki. Su fekkee tekkiwul xam Yàlla rek, mu jàpp ne sëriñ bi waxul dëgg. Mu dem mu jël ubbi Alquran.